Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Abdillahi ibni Qutbata ibni Mas'udin qaal: sami'tu Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu yaqul: inna naasan kaanu yuqazuuna bilwaqyi fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa inna alwaqiya qad inqata'a, wa innama naquzukum al'an bima shahara lana min ahmalikum, faman ashhara lana xayran amannaahu wa xarramnaahu, wa laysa lana min sharirati shay, allahu yuxaasibuhu fi sarirati, wa man ashara annaasu an lam naman wa lam nusaddix, wa in qaala inna sariratahu xasana. Rawahu al-Buxaari. Abdallah ibn Qutbata ibn Mas'ud dafa wax ne dégg na ci Omar ibn al-Khattab mu wax ne inna naasan kaanu yuqasuuna bil waqi, mu ne naka nit ñi da nekkoon nañ di leen di jàppe ci wax yi fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci jamono yonent bi. Wa inna al waxya xad inxataa, waaye nag wax yi jamono yi dog na. Wa innama naxfusukumul aan, dañ leen di jàppe nag léegi bi ma shahara lana, ca la nga xamee ni feeñal nañ ko ci ñun, min amalikum, ci seeni jëf. Wa man ashara lana xayran nag, koo xam ne feeñal na ci ñun aw yiw, amannaahu, ñu wóolu ko, wa qarrabnaahu, te ñu jege ko, jegel ko suñu bopp. Walaysa lana min sarirati shay'in, di déet lenn dañu ñeel ci am mbootam muy biiram. Allahu yuhaasibuhu, Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom mooy ka nga xam ne dana regle fi sharratin, ci mbootam. Wa man ashara lana suhan, koo xamante ne nag feeñal nga ci ñun lu bon, lam na mano, duñu ko wóolu, wala nu saddiq, duñu ko dëggal itam. Wa in qaala, ak donte la muy wax nag, wala donte ma ngay wax ni inna sariratahu xasana, donte moom mi ngi wax ci jëmmam naan moom de li nekk ci biiram lu rafet la, waaye la may wane nekk lu ñaaw, ah ñun koy duñ ko dëggal, duñ doon koo xam ne dañ koy dëggal. Waaw mbokk yi, xadis bi dafa am solo lool, xadis boo xam ne daf ñuy jàngal ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne mi ngi doon feeñal aw yiw te fekk la nëbb ca biiram safaan la, loolee du daan feeñ la, ndax Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo daan wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ne kii kat maanaam la muy jëf ak la muy wax di ko feeñal mu doon aw yiw nekkul ca moom. Loolu ci jamono yonente bi alayhi salaatu salaam la xewoon. Waaye jamono bi nga xam ne yonente bi jógee na fi nag, muy wax yu yonente bi alayhi salaatu salaam, li ñuy jàppee doomu aadama bi mooy li feeñ rek. Bu fekkente ne mi ngi jëf aw yiw di ko wax ci saayir, maanaam boobaa dañuy jàpp nit ku baax la, ñu wóolu ko rek, jàppe ko ni ku sell la itam. La nëbbu ci moom nag suñu borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko xam, ndax moom mooy rek yi nëbbu. Koo nag maanaam feeñal na loo xamante ni si ni maanaam du aw yiw, du lu baax ci suñu kanam ñun nit ñi, mu wax ne nag kooka duñ ko jàppe, duñ ko wóolu, te it duñu dëggal loolee muy wax, donte di moom day wax ne maanaam moom kat li nëbb ci moom lu rafet la. Wa in qaala inna sariratahu xasana, donte moom day wax ne ah man kat li nëbb ci man lu baax la, waaye ñu gis ko muy jëf-jëf yoo xam ne bokkut ak dëppoowut ak jëf yu rafet, dëppoowut ak jëf yiw, loolee kat kon deesu ko mën a nangu. Mbokki xadis bi dañ ci am dégg-dégg boo xam ne bu am solo la. Bokk na ci lu mel ni tey nit ñi wax yi nga xam ne daanaka nit ñi luñ la wax rek daanaka moom jërul gëm, del xool ni li ñuy jëf rek, li ñuy feeñal daal nga leen ciy jàpp. Moo tax mu wax ni léegi moom nit ñi li ñuy jàppe nit ñi mooy nit ki li muy jëfee rek, li muy feeñal rek ci nga koy mën a jàppe. Bu fekkee day feeñal lu baax, ah da ngay mën a jàpp ne kii kat moom ku baax la, waaye bu ko feeñalul nag da nga koy mën a jàpp ne lam feeñal rek mooy la mu doon. La nëbbu nag nga xam ne suñu borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko amee, moom mooy àtte li nga xam ne moo nëbbu ci biir nit ñi. Kon mbokk yi nañuy góorgóorlu ci di jëf jëf ju rafet di ko génne, ndax genn kilifa gu baax da daan wax ne, Cheikh Abdul Ahad da daan wax ne nit melul na mu waxee waaye na mu jëfe la mel. Kon nit ki war nay góorgóorlu saa su nekk di jëf jëf joo xam ne ju rafet la, di wax wax joo xam ne du rafet la. Waaye nit ki nag su boolee di wax lu rafet di jëf lu rafet nag mooy gën, waaye jëf lu rafet nag moom moo ëpp solo. Su fekkente ne dara munta ñàkk bu munta ñàkk la ngay jëf na rafet, waaw, waaye wax ji moom daanaka am na solo lool, waaye jëf ji moo ëpp solo lool. Te nañuy bàyyi xel itam bu baax a baax ci ne Nit ki li muy wax bu ko jëfewul rek daanaka day mën a day desee nekk loo xam ne lu dëggu la ci moom. Kon booy woote ni man ci lii laa nekk, loolee ngay woote woo danga caa war a nekk, ku xool rek dala cay gis, nga xam ne doo nax nit ñi ci ay wax. Waaw, nit ñi doo leen nax ci ay wax, nit ñi jëruñu nga leen di campagne ci wax ju bëri, déedéet, jëfal rek. Soo jëfee ñu gis la rek, dinañ xam ne yow ci lii nga nekk. Soo nekkee ci lu baax defal rek, soo defee rek nit ñi nañ xam ne yow ci lii nga nekk. Waaye boo waxee nit ñi naan man damaa baax, man damaa def nangam, waaye saa yoo jëfee ñu gis safaan, ah day xaw a doy waar. Am na benn xadis yonent bi alayhi salaatu salaam boo xam ne yonent bi day wax ne nit ki diineem du mat mukk li feek maanaam li muy wax day ànd ak li muy jëf. Maanaam doomu aadama bi bu fekkente ne li muy wax du ko jëfe, kooku diineem des na ba tey. Waaye bu fekkente ne maanaam jëf ji tamit day xaw a des saa su nekk ci li muy wax, moom ba tey diineem day xaw a des. Kon nit ki faaw muy góorgóorlu ci jéem a méngale ay waxam ak i jëfam. Su fekkente ne munta ñàkk ci ñaar yooyu, nay bañ a wax tey fexe di jëf rek, loolu mooy lépp solo. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, di jégalu nag bu baax a baax. Daa mel dañoo xawoon a ne ci daara ji, xawoon a nekk ci xat-xat yeeg ak coow li, moo tax lépp loo xam ne da cee dëng ñu ngi koy tuub, waaye lépp lu ñu jum ñu ngi koy sant borom bi subhaanahu wa taala. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñuy safoo ci Nourou Darayni saa su nekk, di topp, di ñu topp si YouTube bi, di wax ni ngeen gën a partager lien bi ci abonné, te xam ni saa su ngeen ko defee rek di ngeen mën di jot xaddis yi saa su nekk. Nga xam ne bu ngeen bokkul ci groupe WhatsApp bi itam, nekku leen ci Facebook bi itam, di ngeen mën a jot xaddis yi ci YouTube bi saa su nekk. Kon ñu ngi leen di sàkku yéen soppe yëpp ngeen di partager lien bi ngir ngeen di mën a jot xaddis yi saa su nekk. Noonu la ñuy jaajëfal suñu sponsor officiel bi, Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères, di leen jaajëfal bu baax, di ñaan suñu borom barkeel leen bu baax a baax. Fii la ñuy wàccee kàddu yi, incha allah xadis bi di buure foofu, incha allah ba suba ci waxtu wi ci benn xadis.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.